Mimi, le menteur, le manipulateur, l'incompétent, l'incapable.
Kii di Assane Diouf dalaat ci kaw ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, di wax ni kat ki nga xam moo di président Ousmane Sonko dafa war li nga xamante ne ni moo di Jakarta maan yi. Lu doy waar la ko wax, ndax li nga xam ne moo di Ousmane Sonko, li mu diggante woon ak Jakarta maan yi ak lim ci def dara bokku ci, mu nekk lu doy waar. Kon duñ def lu dul déglu Assane Diouf te ñëwaat di leen wax abonné leen, like tey partage.
Ñun ñëpp ñoo àndoon di xeex projet bi. Dama ne ñun ñëpp ñoo àndoon di xeex projet bi. Dafa ne projet dafa am, projet dëgg la, fekk lépp ay fen la. Ma teel a génn wax leen ne projet amul. Ñu ne waajooju moom mooy Joomaay, Joomaay mooy moom. Bugguma sax tudd turam, parce que man sàcc bi ak reykatu nit bi moo ma gënal fenkat bi, parce que fenkat bi dafay détruire sama askan. Sàcc bi ak reykatu nit bi moo ma gënal fenkat bi, ndax fenkat bi day détruire sama askan, détruire sama avenir ak sama dream, maanaam li ñuy wax li nga xamante ni moom laa yaakaar ci sama kanam ci dund gi. Bi ñuy wax ak yéen, man gëwma kenn fii Sénégal. Man su ma àndeek Barthélémy Dias, ngëm-ngëm ak liggéey ak pas-pas ak yéene bi mu yéene Sénégal di xëy di def ci Sénégal moo tax. Man su ma àndeek Bougane Gueye Dany, loolu moo tax. Su ma àndeek Anta Babacar Ngom, loolu moo tax. Su ma àndeek Déthié, astafurla, Pape Djibril Fall, loolu moo tax. Su ma àndeek Thierno Bocoum, loolu moo tax. Ñi nga xamante ni daray Sénégal am-am ci biir Sénégal jaralu leen ñuy fen seen askan. Baay Faal yi fii nekkatul cag-cag de. Yéen Baay Faal yi ci mbedd mi yor seeni moto di dawal, affaire yi nekkatul cag-cag, rakkin cag la, rakkin cag. Da ngeen ko war a lijjanti nu mu gën a gaawe, parce que yéen yéenay jeunesse bu Sénégal. Man tuddewuma leen cag-cag. Laaj leen ko sama doom wala ngeen laaj ko booy yi ma xam yépp di ko def. Dama leen ne yéen yéenay rakkin cag, du ngeen cag-cag. Rakkin cag dafa war a gaaw, da ngeen a war a lijjanti Sénégal, parce que bi ñuy xeex injustice ci Macky Sall, da ngeen a taxaw xeex. Ñu xool ki nga xamante ni moom la ci Yàlla jiital, muy kii fi nekk tey, ngeen koy woowee mu sell mi, te nekkewu fi lu dul di leen fen. May toog chaque jour di ko wax, ngeen defe ne man Yàlla bind na kenn kuy noyyee fii Sénégal doon sénégalais koo xamante ni man Assane Diouf danaa la bañ. Yàlla bind ko. Ñëpp laa yéene jàmm, ñëpp laa yéene ay milliards, ñëpp laa yéene ay millions. Mais foo dégg nit koo xamante ni expression bi yëpp diw milliardam yi, diw këram yi, diw otoom yi, diw lii, diw def na lii, diw moo fi def lii, dañ maa kompaloo nangam. Fenkat la, fenkat la. Bi ko Barthélémy Dias di wax ci élection yi, da ngeen defe ne daf koy wax ak arrogance wala amul projet wala amul lenn lu mu war a wax. Bart mooy ki gën ci Sénégal, barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ci suñu génération. Parce que kii ngeen àndal jox nañ ko Ziguinchor, tegu fa brique. Barthélémy Dias biñ koy jox Ziguinchor moom lañ ko jox Ndakaaru. Dem leen xool li Barthélémy Dias def ci Ndakaaru. Bu ngeen ko joxoon Sénégal tey wala mu bokk ci ñu yor Sénégal, ngeen defe ne mbir yi dina demee nii. Jeunesse sénégalaise, affaire yi du cag-cag, rakkin cag la. Yéen a ko war a régler, yéen a ko war a régler. Man de maa ngi seen ginnaaw, fu ngeen ma woo ma wuyu leen, barki Seydina Mohamed, parce que man yéen laa gëm. Damaa am sama doom muy def cag-cag, ma am samay jarbaat ñuy def cag-cag di ci faj seen soxla, agressé wu ñu, sàcc ñu. Ngeen bàyyi seen waajur yi fépp ci Sénégal, raison raison di lijjanti lu ngeen yóbbul seen waajur yi. Am benn groupe boo xamante ni comme ni ko sama frère boobu waxee, le revanche des ratés. Barke Seydina Mohamed, c'est le revanche des ratés, parce que c'est lépp revanche la. Yeewu leen.
Yeewooti leen. Jàmm rek laa yéene sama réew. Su ma wóoroon ne ay nit lañ yoo xamante ni mën nañu li réew mi bëgg, kon heure bii maa ngi ànd ak ñoom. Mais déedéet, mënuñu lool de. Xam nga lu ñu mën? Nan la ñuy def ba jekkal seen bopp, jekkandiku ci seen bopp, jekkal seeni njaboot, jekkal li ñu war a jekkal yépp ak ñi ànd ak ñoom. Te gis ngeen ko depuis le 24 mars 2024 ba léegi, un an at. Dem leen ci sama vidéo yi. Ba mu amee 3 weer laa génn ne leen man ci opposition laay dee, parce que lépp luñ fi wax ay fen la, lépp luñ fi wax ay fen la. Dooméram plus dooméram égal dooméram multiplié par dooméram égal dooméram. Defar sa waa kër, di wax ak sa waa kër ba pare bugguloo lijjanti dara lu jëm ci askanu Sénégal. Dundu gaa ngi gën a seer, essence baa ngi gën a seer. Yéen buñ leen ci tegalee, yéen cag-cag yi ma tudda leen rakkin cag, yéen a koy lijjanti. Buñ leen ci tegalee ay da ngeen a war a fay lii, da ngeen a war a fay lële. Le petit mec Mimi, le menteur, le manipulateur, l'incompétent, l'incapable. Billahi wallahi di nga jëflanteeg ñun. Su ma la ko waxee man Assane Diouf rek gëm ko, laaj ma ko ba ma ko waxee Macky Sall, parce que man du ma wax pour sama bopp kese, damay wax pour sama askan. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen jeunesse bi.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xamante ne ni moo di Assane Diouf ci li mu wax ci diggante Jakarta Mané ak ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko, mi ngi leen di dalal, mi ngi leen di defal, mais mi ngi leen di gën di wax ni leen li ngeen def yéen la, parce que yéen a tax ba lii leen dal tey dal leen Sénégal. Nag da ngeen ko seq koo xamante ne ni fi ñu toll ni faaw ngeen am fulla pour mën a cee génn. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar diggante Jakarta Mané ak président Ousmane Sonko, nga xamante ne ni fi ñu toll nii yaakaar naa ne diggante nguur gi Jakarta Mané moom mi ngi bëgg a tàng, te fi ñu toll nii ñu bëri ñu ngi ci marché yi, bëri na marché yi bëri na, ndax lii ñu bëgg a def dina continuer wala du continuer, parce que ñi ko fi jéemoon nit yaakaar naa sottiwul, ndax li di moto Sénégal ku ko bëgg di miite, rawatina nga koy wutal ay kayit, dina nekk loo xamante ne ni lu jafe lay nekk, rawatina nga koy wutal lii nga xam ne moo di permis. Permis yooyu ñu leen di wutal da ngay dem rek am ko, wala dañ koy passé, wala nu mu demee, wala dañu xëy xëy rek wutal benn kayit ni la mooy sa permis. Mu nekk loo xamante ne ni tamit yooyu yëpp indiwuñ si ay sujet yoo xam ne lu waroon a leer la ci bopp nit ñi, parce que nag temps yi gis nañ borom moto yi temps yi yëpp ñuy aalu ci kaw lii nga xamante ne nii moo di état bi, rawatina fële ca Casamance. Kenn ku ne xam na ni ku ñuy wax Casamance Ousmane Sonko moo tax. Kon jot na bu fekkee ne waa Casamance dañuy jóg di xeex kii Ousmane Sonko mais nday mbil gi dem toog ak ñoom waxtaan ak ñoom, pas muy yebal ay nit, parce que tamit nag état nag am na ñoo xamante ni nii yow bu la leer ni yow mën ngaa calme lii war nga koo man, comme ni nga xamante ni nii gis nañ ko bi nga xamee ne waa partisan bi ñu ngi jóg di kaas di def lu ne, ni mu jógee woon dem ba ci ñoom daal di wax ak ñoom, daal di jëfal leen ba ñoom ñu daal di ci génn. Mu nekk loo xamante ne nii noonu la waroon demee ci côté yëpp nag, muy ko far ak yow ak ku farut ak yow, parce que instant yaakaar naa ñoom ñoo jiite lépp loo xamante ne nii mooy Sénégal. Instant yaakaar naa Sénégal waruñ cee am xaaj ak seen fii ñu toll nii ci réewum Sénégal, parce que nag ñoom ñoo jiite lépp loo xamante ne nii mooy Sénégal, rawatina kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Est-ce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye depuis bi mu faloo ba léegi gisagum nañ ko mu dem fële ca Ziguinchor? Loolu tamit lu jara atat la, parce que tamit nag wax dëgg Yàlla am Ziguinchor dañoo liggéey liggéey bu rëy ci xeex bi daal, rawatina ba président Ousmane Sonko taxaw dëggal ko boppam wax ko. Mais nag du question ni boo fa demee rek dañ naan kat yow ñii Ziguinchor leen taxoon di wax wala loolu moo tax. Non, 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 da ngay def li nga xam ne mooy sa devoir. Fii ku def sa devoir nit ñi xam nañ ko, ñii wax moom kenn mënu leen a tee wax, boo demee ñu wax, boo demee ñu wax. Mais Casamance dafa jot ñu jox ko gëddaam bu baax a baax a baax ci liggéey bii nii muy liggéey, parce que Casamance nag luñ mën a wax xam ne dañoo yàgg a xeex, yàgg a xeexal li nga xamante ne nii moo di état bu Sénégal. Mu nekk loo xamante ne nii nag dañ leen a war di delloo seen gëdda bu baax a baax, parce que fii di Ziguinchor dañu liggéeyal ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko bu baax a baax a baax, te loolu nag dañ see war a bàyyi xel, parce que tamit nag du nañu chaque jour boo liggéeyee pare après day mel ni comme ñi fi jaaroon rek, bu élection jotee wala campagne lañ lay soxla, mais bu jàllee jàll na, day mel ni yow seen jaam ngeen, te bis bu ñu jotee ñuy ñëw di la jaamu. Loolu dafay war a jóg, te dañoo jàppoon ne politique boobu dafay jóg, mais lii ñu gis nii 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 ak politique bi fi newoon joréewul. Kon nag nañ gën a jox gëdd ñi nga xam ne ñoo leen di fal pour liñ leen di dig ñu leen koy mën di defar pour bu ëllëgee ñu mën cee sawar. Loolu daal moo nekkoon li nga xamante ne ni nekk na loo xam ni yoon la. Te Assane tamit nag moom mi ngi kaas chaque jour, te tamit Assane Mi ngi kaas te mi ngi wane ni moom dafa féeteeg li nga xam ne moo di askanu Sénégal, faalewut ku koy saaga, faalewut ku koy xas, te fi ñu toll nii moom danoncé ñii fi nekk la fi nekk, te loolu nag dafa baax ci réew, parce que réew nag kenn mënu fee nekk pare doo am li nga xamante ni moo di opposant. Da nga war a am li nga xam ne da lay opposé, di la wax abonné, like, partager, di leen wax ni fii la lépp di leeree seen bii di CS Buzz.